Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nemmeeku, di xool bu baax a baax ci loo leen nekk. Sama gars yi, tey Akama Baax moo dellu si waat di defaat beneen taxaw seetlu si samedi bii ñu nekk nii. Akama Baax nag, sama gars yi, mu ngi leen wax ni bagage yi ñu ngi si YouTube bi. Boo leen tapé Akama Baax rek di ngeen gis bagage yi, mais loo leen koy gën a mën a partager tamit muy gën a baax. Facebook tamit boo leen tapé Akama Baax di ngeen gis bagage yëpp, mais sama gars yi nag dee leen partager page yi, affaire yi di gën a yaatu. Page YouTube bi tamit loo leen koy gën a mën a abonné rek, yéen vidéo bu dugg rek di ngeen ko am directement. Vidéo yi tamit bu ngeen ko passé par lien WhatsApp tamit, boo leen ko amee si WhatsApp bi tamit partagé ko, dina tax affaire yi dafay gën a jàppandi, day gën a yaatu. Sama gars yi, tey Akama Baax taxaw seetlu bi nga xamante ni mu ngi koy def, li ci gën a bëri dañ koy def si ñëwu Joe Biden. Gis nañ ni Joe Biden bi mu ñëwee, africains yi dañ ci gis seen bopp, kontaan ci trop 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 sax. Mais ñu gis tamit Joe Biden bi mu ñëwee, immédiatement rek yenn signature yi nga xamante ni moom engagé wu na ko, jël na ko, ak taxawaayu Joe Biden ni nga xamante ni moom la waree ñëw ci àdduna bi defaraat yenn fissures yi nga xam ne Donald Trump indi woon na ko. Mais loolu dañ ciy ñëw ci deuxième partie bi. Première partie bi nag dañuy ñëw tamit ci cof tuuti rek ci actualité Sénégal nga xamante ne dinañ ci barkeelu tuuti rek mu jot a jàll. Gis nañ ci biir semaine bii nii affaire policier bi nga xamante ni amoon na fi Boubou Diallo, ñu jotoon ci laal yenn affaire yu bari. Mais biñ ci jotee laal yenn affaire yu bari, après gis nañ ay sorties yoo xamante ni ñu mel ni Fou Malade def nañ ko. Mu nekk sortie yoo xamante ni taxaw na wax ni carrément ni moom loolu dafa d'une part sax boo xoolee rafetlu wu ko en 100%. Mais la moo tax Fou Malade am position boobu daf ñuy xaw a jaaxal trop, parce que Fou Malade moom dafay incarner ni carrément moom day xeexal population bi, day xeexal jeunes yi. Léegi nag ñun mënuñu comprendre ñu gis benn policier boo xam ne dañ ko néewal doole, ku mel ni Bougane Gueye Dany def si li mu mën kéemtu lay kàttanam récupérer ko, mais ñu gis Fou Malade collé ko motif boo xamante ni mooy Bougane Gueye Dany mënul sax bay dimbali waate, parce que ñi muy liggéeyal sax daf leen ameel, donte jaarul si turu Bougane Gueye Dany. Sénégalais yi dofuñu. Fou Malade daf ko junj, mais junj bi mu ko junj ak gaaruwaale bi mu ko def dafa leer tellement que ba ñëpp xam ne Bougane Gueye Dany lay waxal, te Fou Malade loolu nekkul woon statut. Li ngeen xamee woon Fou Malade, sama gars yi, da doon jaay sañ wax. Fou Malade bu lépp lu mu war a wax ci digg bi lay jaar. Boo leen demee ngeen déglu morceau bi muy utiliser ak ñagas, wax na fa ay mots yoo xamante ni sax man rus naa si jaar. Comprendre nga ma la wax, nga xamante ni Fou Malade loolu la mës a incarné. Mais bi mu toogee si plateau jàkkaarloo war a wax ci Bougane Gueye Dany, daf ko gaaruwaale. Gaaruwaale nag daf ñu bett si Fou Malade. Ñun xalaatuñu woon ne un jour viendra Fou Malade dina dem bay gaaruwaale, parce que si plateau télé la toog. Mais gis nañu tamit Fou Malade nekk benn nit boo xamante ni képp kuy foo ci àdduna bi rek Fou Malade ngay jàppale, parce que tamit bu leen fàtte ni sénégalais yi, Fou Malade c'est un ancien agresseur, parce que moo àndoon ak gangam dem fekki Gaston agressé ko fii devant tout le monde ba ñu jàpp ko ci agression. Kon Fou Malade du exemple ci dëkk bi, du koo xamante ni sax nit ñi war nañ ko bàyyi xel. Lu tax, sama gars yi, nee naa leen Fou Malade dafa faux. Naa leen wax lu tax mu faux. Fou Malade nee na moom day xeexal Sénégal, xeexal Sénégal, di xeex pour alalu Sénégal ñu sàmm ko. Moom xeex boobu muy xeexal Sénégal pour ñu sàmm alalu Sénégal, bu dee dëgg la ci moom, moom Fou Malade na ko commencé seen biir kër. Sama gars yi, xanaa xamoo leen ni Fou Malade, Racine Talla, directeur général bu RTS, frère Fou Malade la. Te Racine Talla ba mu retraité kenn xamul kañ la. Racine Talla ba mu retraité kenn xamul kañ la. Jusqu'à présent Macky Sall mu ngi ko bàyyi biir RTS à cause de Racine Talla. Moom mooy maire Guédiawaye. Léegi comme maire la Guédiawaye, léegi politiquement moo tax ñu bàyyi ko fa, te Fou Malade xeexu ci. Fou Malade xeexu ci, waa mouvement Y'en a marre xeexuñu si. Te Racine Talla mu ngi jëriñoo alalu Sénégal boo xamante ni moom xaalis boobu noonu waru ko jëriñoo, parce que mérito wu ko. Poste boobu noonu waru fa toog parce que moom retraité la. Poste boobu keneen moo fa war a toog ku dul Racine Talla. Kon Fou Malade bu dee li muy woote dëgg la, na commencé xeex bi foofu. Beneen partie bi ba tey bu ñu desee ci plateau boobu noonu, gis nañ sortie Cheikh Yérim Seck yi nga xamante ni wax na ko ci loi bi nga xamante ni dugal nañ ko Assemblée nationale ba Macky Sall prévu ko pour affaire couvre-feu yi. Loolu Cheikh Yérim Seck di wax dara du ci dëgg. Yooyu mu ne Macky Sall dafa wàññi ay pouvoir am, Cheikh Yérim Seck waxul benn dëgg. Macky Sall dafa dooleel ay pouvoir am. Léegi bi mu dooleelee ay pouvoir am, lan la Macky Sall defaat? Dafa jëlaat pouvoir yi nga xam ne Sénégal jox na ko, mu décentraliser ko. Nan la ko décentraliser? Mooy Macky Sall ci boppam dafa jël pouvoir couvre-feu ak état d'urgence ak yu demee noonu, léegi dénkaat ko yenn gouverneurs yi.
Léegi gouverneur yooyu nga xamante ni ñoom Macky Sall da leen ko dénk, tey bu ñu demoon ba 2024, Macky Sall forcé ne moom day def benn troisième mandat, même bu fekkente ni dëkk bi dafa yëngu, Macky Sall nekk ci ay xat-xat, gouverneur bu si nekk di nga am sañ-sañu yow fi nga dëkk, sa localité, moo xam Kolda la, moo xam Tamba nga, moo xam Thiès la, moo xam fi nga nekk, décréter benn état d'urgence, benn couvre-feu boo xamante ni da ngay maintenir ñi nekk foofu ba nga xam ne kenn du mën a ñëw Dakar ba li xewoon ay 23 juin di xew. Sama gars yi, nee naa leen Macky Sall gi nga si nguuru Ablaye Wade lim si jàngee dafa bari, surtout si 23 juin. Boo xoolee 23 juin, Sénégal fépp doon jax-jax yi. Léegi Macky Sall nag jël gouverneur yooyu noonu, jox leen ay pouvoir yoo xamante ni ñoom dinañ mën a noot seen ay askan, tëj leen ba tax du ñu génn. Waa Thiès duñ ñëw Dakar, waa Tamba duñ dem Louga. Te loolu gouverneur yi am nañ pouvoir boobu te Macky Sall moo leen ko permettre. Sama gars yi, la preuve mooy xam nga lan? Bi nga xamante ni couvre-feu bi jeex na te Macky Sall promulgué wul loi bi, loi bi pareegul, féeteegul boor, gouverneur entre Thiès ak Dakar ñoom dañoo continuer couvre-feu bi, yokk ci 8 jours, te amul benn loi bu leen ko permettre. Violer loi yi la ñu def, yokk ci 8 jours, commencé ak Antoine Diome boobu noonu. Comprendre nga ma la? Ngay gis ñooñu ndegam ci moment bii nii la ñu violer loi yi, ëppal, yàkkamti di tëj nit ñi sàkka sumala. Bu ñu demee ba 2024, Macky Sall la forcé ba nit ñi commencé yëngu, ñooñu ban comportement la ñuy am? Sama gars yi, ngeen bàyyi ci xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu laalee tuuti ci vaccin bi, gis nañu vaccin bi sénégalais yi ñu ngi koy bañ di ko kaas bu baax a baax a baax. Mais fi sénégalais yi di waxee ak fi Macky Sall nekk bokkul sax, pour nga xam ne Macky Sall talul sax sénégalais yi. Moment bi sénégalais yi di def ay sorties naan duñu vacciné wu, moom mu ngi xalaat, moom Macky Sall, benn plan boo xamante ni de campagne mooy pousser sénégalais yi pour ñu vacciner wu. Donte nag sénégalais yi, vaccin bi nga xamante ni mu ngi ñëw, boo xoolee Covid bi selon nu muy maintenir adduna bi, da ngay xam ni vaccin mënul ñàkk, vaccin foog mu am. Léegi sénégalais yi fan la ñu war a yóbbu débat bi? Surtout nag suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi, ndax gis nañ niñ koy contrôler ak sorties yi nga xamante ne ñu ngi ko ciy def. Pour man, ñi nekk ci diaspora bi, fan la ñu war a yóbbu débat bi mooy ban vaccin la ñu leen pikiir ak vaccin bi nga xamante ne ñoom war nañ leen ko pikiir. Vaccin boobu lan mooy lan ak lan ak lan ak lan la àndal? Man, pour man, ñoom ay assurance, ay garantie la ñu war a laaj, comprendre nga ma la, mais pas duñu vacciné wu. Lu tax? Li tax mooy gi nga boo xoolee vaccin bi, sénégalais yi nekk ci biir Sénégal ñoom mën nañu sax mucc ci vaccin bi, mais sénégalais yi nekk en l'étranger, ci diaspora bi, ñoom mënuñu ci mucc. Ñoom mënuñu ci mucc parce que ñoom à tout moment rek mën nañ leen vacciner, parce que vaccin bi heure bu ñu ko tegee ne leen carrément ko amul carnet de vaccination Covid doo tukki, ñoom forcément dañuy dem vacciner jiw. La preuve mooy test Covid yi. Test Covid yi nga xamante ne 40 000 la, ñoom ñu ngi leen koy fayloo ci mu leen neex, ñu ngi leen koy fayloo ci mu leen naqari, par force ñu ngi koy fay. Te boo xoolee vaccin bi bu ñëwee mooy gën a pur loolu. Léegi nag Macky Sall moom lim si dugal armée, d'une part dina xaw a dal xel tuuti. Parce que pourquoi muy xaw a dal xel tuuti mooy armée kenn xamu leen ay caaxaan, kenn xamu leen ci ay détails yu baree bare. Moo tax ma bëgg gars yi ñu déplacer débat bi, jóge si du ñu vacciné wu, mais dem ci ay assurance yoo xamante ni moom la ñuy laaj pour vaccin bi nga xamante ni mooy ñëw. Sama gars yi, bu ñu ñëwee si deuxième partie bi, ñu ñëw ci affaire Joe Biden. Joe Biden, gis naa ni américains yi ñëw indi un vieux de 78 ans nga xamante ni bu defee 4 ans, Joe Biden dafay am 82 ans. Léegi pourquoi américains yi choisir Joe Biden? Ak Joe Biden bi nga xamante ni nee na cëpp rek, li mu njëkk a def mooy dafa rattaxal lépp loo xamante ni day permettre Amérique yegg dem fi nga xamante ni foofu la nekkoon. Ndax boo xoolee Donald Trump bi nga xamee ni ñëw na, dafa fekk fépp foo xamante ne Amérique dafa amoon ay branche, ay base, Donald Trump dafa déjjati branche yooyu, utal américains yi ay ennemis. Nan la leen utalee ay ennemis? Boo xoolee Donald Trump bi mu ñëwee, dafa dindi accord de Paris yi, dafa dindi accord nucléaire yi, affaire yu bare bare. Donald Trump bi mu ko dindee, Joe Biden bi mu ñëwee ba ne cëpp rek, moom dafa ñëwaat signé waat accord yooyu noonu yëpp, ñu àndaat si. Boo xoolee Donald Trump ak bon bi nga xamante ni bon na ko, nga xamante ni moom bi mu ñëwee, américain noir yi dañoo sonnoon tellement que ni mu leen doon sonalee. Mais pour gën leen sonal moo taxoon Donald Trump dindi woon Obamacare. Bi mu dindee Obamacare boobu, boo xoolee Obamacare, 50% des Américains da leen doon jël en charge ci côté santé. Parce que boo xoolee États-Unis, côté santé dafa metti.
Te boo xoolee black yi fu ñu nekk, noir yi, selon ni nga xamante ni noonu la ñuy dundee, maanaam insécurité yooyu ñuy nekk, ñoom dañuy am tout le temps ay problème mu santé, ba pare nekk benn minorité ci dëkk bi. Léegi nag Donald Trump moom, Barack Obama bi mu ñëwee ba indi Obamacare, c'était juste pour ñëw dimbali leen ñoom, nga xamante ne dinañ am loo xamante ne dinañ ko gagner pour côté santé. Comprendre nga? Mais léegi nag le personnage de Joe Biden mooy kan? Moo tax suñu imaam yi ak suñu ustaas yi ne duñu politique. Dem leen ngeen politique yi, yéen ustaas yi ak sëriñ yi ak imaam yi. Pourquoi ngeen war a dem politique yi? Mooy ñëwu Joe Biden. Sama gars yi, bu leen mës a fàtte ni Joe Biden membre LGBT la. Joe Biden dafay jàppale LGBT en 100%. Bu ñu jógee ci Joe Biden boobu, nga xoolaat plus bi Joe Biden jëlaat Kamala Harris indi ko. Kamala Harris boobu noonu défenseur u LGBT la, défenseur u LGBT la. Nga gis Joe Biden ñaari affaires yi nga xamante ni boole na ko défenseur. Comprendre nga ma la wax? Léegi boo xoolee âge Joe Biden ak Joe Biden nekk chrétien, déjà moom catholique la. Léegi nga xool déjà catholique ci bible bi, ñoom dañu dàq góor jigéen, borom ñaari tur yi. Comprendre nga? Léegi moom mu nekk catholique, ñoo prêter serment ci bible ba pare, moom pare nag pour jàppale waa LGBT, góor jigéen ñu ñëwaat. Léegi ci nan la leen di jàppale? Sama gars yi, gis nga Joe Biden bi moo nekkoon vice président bu Barack Obama ci ñaari mandat am yëpp, 8 ans yëpp ñoom ñaar ñoo ko ànd. Est-ce que comprendre nga ma la wax? Léegi nag moom Joe Biden, bu fekkente ni moom ñëw na, Donald Trump 4 ans yi mu fi def, ñaari mandat yi, tegul tànkam Afrique, vice président am tegul tànkam Afrique. Comprendre nga? Léegi nag nga xoolaat léegi Joe Biden moom, pas yi nga xamante ni moom commencé na ko léegi léegi ni affaire bi di commencé di ratax, moom dafa delloowaat Amérique ci àdduna bi, ci place am, addu Amérique nekkaat fa. Léegi Joe Biden, li nga xamante ne moom waa LGBT dañ ko investir ci moom, nga xamante ne dañoo def seen kéemtulaay kàttan ba mu ñëw toog fi, yéen ñu choisir benn jeune, mais ñu choisir un vieillard de 78 ans. Kon est-ce que du waa LGBT dañ ko indi spécial pour moom mu gën a pousse seen ay pion, gën ko placer? Ngay gis toujours Joe Biden ak Barack Obama, ñoom ñaar mburoog soow la. Te Barack Obama bi mu ñëwee, proposition boobu la def Macky Sall. Macky Sall ñëw sëlëm sëriñ si, sëlëm ustaas si, sëlëm ñëpp, naan pareeguñu pour yegg foofu. Bi mu ne pareeguñu pour yegg foofu noonu, ñu gis fi ay récépissé góor jigéen. Comprendre nga ma la? Bi mu ne pareeguñu pour yegg foofu, ñu indil ñu genre suñu constitution. Bi mu ne pareeguñu pour egg foofu, ñu gis fii nii démb rek, démb ñu jàpp benn sëriñu daara Jurbel Njaareem, jàpp ko ci parce que da doon jénga taalibe, tëj ko 2 ans avec sursis, 15 jours yoo xamante ne daf koy tëdd ferme. Mu wóor ne sëriñ boobu xaw ma kan mooy jéng ci ay xale, waaye dootul moom. Léegi lan moo ci gën a doy waar mooy dëkk bi mu ko defee, mooy Njaareem, nga xamante ni daara lañ fa lañ ko xamee. Ku ne Njaareem wax sëñ Mor Mbaye Cissé, ku ne Njaareem wax sëñ Mor Dem, nga xamante ni foofu fa la daara cosaanu. Léegi nag kooku menace la bu ñu teg. Kon ngay gis ne kon si ñëwu Joe Biden ak pièces yi nga xamante ni moom lay teg, moom la sëriñ yëpp war a wàcc nag léegi nii si biir terrain bi. Comprendre nga? Mooy classe ñoom Oustaz Alioune Sall gi, classe ñoom Imam Kanté gi ak yeneen classe yi, yeneen ñi nga xamante ne ñu mel ni Mame Makhtar Gueye bu Jamra, ñu mel ni ay waa kër Serigne Modou Kara yi nga xamante ni am nañ parti politique, ñu mel ni waa PUR, ñu mel ni waa kër Moustapha Sy Djamil. Mais sëriñ yi nii, oustaz yi, mais dem leen ngeen tasaaroo si biir parti diine yooyu, ngeen am ay représentant biir Assemblée nationale, ngeen xam ne pion yi ñuy indi pour di mën a placer lobby LGBT, yéen ngeen mën a am moyen yoo leen koy contrer. Sans loolu doo leen ko mës a mën a contre. Jóge leen ci état bu sëriñ du politique. Sëriñ premier rôle mooy politique, parce que politique mooy lan? Mooy defar société bi. Loolu mooy politique. Le mot politique bi ñu def seen bopp, installé ko seen bopp, dindi leen mot boobu noonu, ngeen ñëw défendre seen bopp. Pas ngeen bàyyi nit ñi ak tubaab yi nii ñu ñëw di ñu sacrifier. Affaire yu Joe Biden nag dinañ si gën a ñëwaat, dinañ gën a ñëwaat détaillé kan mooy Joe Biden ak li nga xamante ni moom mooy rôle bi muy joué si biir LGBT ak rôle bi nga xamante ni Kamala Harris mu ngi ko doon joué si biir LGBT. Yooyu yëpp dinañ ko indiwaat par ndànk-ndànk. Ngay gis tubaab yi ba tey ñu ngi seen logique di dem. Kon sama gars yi, tey Akama Baax lii la leen indiwoon si taxaw seetlu bi nga xam ne moom la indi si biir samedi bi. Di leen joxaat dig daje ba beneen samedi. Di leen wax nag sama gars yi, ngeen partager bagage yi comme ça mu gën a yaatu. Jaa ngeen jëf sama gars yi.